Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk taalibe yi ci jotaay bi yëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di am mbégte lool ci jotaay bii. Mbokk taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax ci jotaay bi, di leen ci nuyu, di ci am mbégte bu baax, di leen ci sant itam bu baax a baax a baax. Muy jotaay boo xam ni am naa yaakaar ju dëgër ci ne dina bëggal Sëriñ Tuubaa, dana bëggal it borom Daaru Muxti. Jotaay boo xam ne yéen a ngi koy def ci keppaaru borom Daaru Muxti, soriwunu ni ko sëñ bi waxee léegi. Sëñ Moustapha nga xam ne jàqi na xol yi, jàqi na ci ak bëggaat xol yi ñu bëgg Sëriñ Tuubaa, jàqi na ci ñoom bëgg googee. Fàttali nañu itam bis bi ñu jublu, te mu bis boo xam ni bisu bi Sëriñ Tuubaa tase woon ak borom Daaru Muxti. Borom Daaru Muxti doon jëmm joo xam ni suñu borom la ko faat ci bëgg Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa ci moom moo ko wax loolu, moo ne ko ayyuhal mazbuuxu bi xubbina, mooy yow bëgg ma bu doon ab paaka dañ la ci rendi. Mu toog juróom-ñaari at yoo xam ne gisul sëriñ bi. Yàlla dogal na bis bii ba sëñ bi dellusee, xaarul sax ba agsi ci réew mi, ba mu àggee Ndar rek la ko woolu. Ñu tase woon ci bis bi ginnaaw gëj a gise bu yàgg. Wax nañ ni keroog dañu yendoo waxtaan ci suba ba gee, waxtu julli bu jot ñu génn julli ko dellusiwaat. Wax nañ ni itam keroog bi ñu nuyoo toog nañ diir bu yàgg boo xam ni kenn waxul ci ñoom ñaar, borom Daaru Muxti di jooy jooy yu métti ngir bëgg ku rëy gi nga xam ne moo nekkoon ci xolam. Bis bi itam buñ koy waajal nii ngeen koy waajale, jotaay bii ay xale rek nekk fi di jàng xasiida Sëriñ Tuubaa yi. Am naa yaakaar ci dëgër ni sëriñ bi dana ci bëgg. Yal na Yàlla defal tawfeex yi, nangul nu liñ ci def yi lépp te defal na ci lu kawe njort. Sëñ Maam Mor dama wax ne na waxtaan ci xasida Jaalibatul Maraaxib, waaye Yàlla mu nattoo mu mel ne jotaay bi xam naa ne dama ci wax lu gàtt rek, li ci des ma bàyyi koog ñi ci des. Jaalibatul Maraaxib kenn la ci xasida yi Sëñ Tuubaa taalif. Dinay wax lu bari ni xasida yépp boo seetloo la ca nekk ay waxi arab la yoo xam ni la ko wutale ak yeneen wax yépp mooy jaar gi mu jaar ci xolub Sëriñ Tuubaa ba ak ruuxam ga. Loolu moo wutale xasida yi ak yeneen xasaayid yi nga gis yépp. Sëriñ Tuubaa da doon jëmm ju sell, ju rëy pastéef, ju am yitte te amul dogu. Xasidaam.
Yi nga xam ne moom lañ koy askan yépp, bu ci ne bu ko masaa di bind, positif bu kawe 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 la koy binde, ak pas-pas bu kawe bu rëy. Te xam ngeen ne li kenn ci góor Yàlla yi wax, ku ñuy wax Ibnu Atayla Sikandari, dafay wax ne wax joo gis bu génn ci xol, melo wa xol ba amee, mbubb mu mel noonu lañ koy solal. Kullu kalaamin yabruzu wa fiihi kiswatul qalbi alladi baraza minhu. Xol saa yu ci wax di jóge, mbubb ma na xol ba mel ci ay leer ak tolluwaay, noonu la ñuy sol mbubb ma. Moo tax wax ja di mën a dugg nit, di mën a àgg ci xolam. Am na ci wax yoo xam ne du weesu nopp yi, am na ci wax yoo xam ne dem ci xol yi, am na yoo xam ne àgg ci ruuxu nit ki, sotti ca summi fa mbubb ma nga xam ne moom la baat boobu, baat yooyu yor. Moo tax wax ci Sëñ Tuubaa yi nga xam ne nag dafa génn ci xolam bu sell boobu nga xam ne dafa fees dell ak i leer, fees dell ak xam Yàlla, fees dell ak bëgg Yàlla ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Baat yi buy génn ci xol boobee, mbubb yooyu yëpp lay sol. Fi ne képp koo xam ne Yàlla def na la tawféex nga jàng ko ak yéene ju sell ak positif ak pas-pas, baat yooyu ci sa ruux lay simmi mbubb yooyu mu sole woon ci xol sëñ ba. Foofu nga yígee yëg-yëg yi nga xam ne moom la taalibe yéeg ci xasida yi yëpp, loolu rek mooy li ko ci li leen ko yëgal. Bu ko defee nag Jaalibatul Maraaxib xasida ak salaatu ala nabi la, xasida ak salaatu ala nabi la. Te xam ngeen ne salaatu ala nabi day lu rëy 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 rëy. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mooy Yàlla ci boppam ak i malaayikaam dañoo maase di julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Maanaam genn jaamu Yàlla rek koo xam ne Yàlla nga koy def ak i malaayka yi ak moo ki malaakaam, genn googu rek lañ ci xam muy salaatu ala nabi. Fi mu ne yow boo koy def yaa ngi ànd ak malaayka yi ak mbooleem malaayka yépp ak sunu borom tabaaraka wa taala ci jëmmam ju sell ja di julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Julli ci yonente bi boo koy def, boo ci defee benn, li mu wax ne yaa man yaquulu li musallin marra alayhi ashran qad tuniiru birra. Loolu sëñ bi wax muy ab xadis boo xam ne sëñ bi da ko gàttal ci bay boobu. Mooy képp ku julli ci yonente bi benn yoon, Yàlla dina julli ci yow fukki yoon. Julli Yàlla gum julli ci yow jaam bu xeebu bi fukki yoon, loolu kenn mën na koo firil. Yàlla ak julleem ci yow mooy mu rotal ci yow ay leer ci sa xol ak sa ruux yoo xam ni dana far, fóot, laabal, sellal sa ruux ci anam goo xam ni kenn mënu koo xiyaas. Wax na ne huwa alladi yusalli alaykum wa malaikatuhu li yuxrijakum min azulumaati ila nuur. Loolu mooy julli suñu borom tabaaraka wa taala ci liñ ci mën a xam. Kon foofu la secret yi tàmbalee, mooy yow boo waxee benn salaatu ala nabi, Yàlla dina julli ci yow fukki yoon. Du yem ci loolu, yonente bi ci moom wax na ne am na malaayika moo xam ne Yàlla da koo dénk fu mu gisee ci kaw suuf ku wax benn ku julli ci yonente bi benn yoon, moom mu julli ci yow moom malaayika moomu. Du yem ci loolu, day jël wax ji nga wax dem dégtal ko Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fa mu nekk, ne ko diw doomi diw moo wax lii ci yow. Rasulullah moom julli ci yow fi nga ne. Duñu yem ci loolu, dañuy lay yéegalal fukki daraja, faral la fukki ñaawteef. Waaw, loolu lépp ci genn salaatu ala nabi. Jaalibatul Maraaxib kan moo xam ci noonu ñaata salaatu ala nabi moo ci ne? Ki ko jàng amul sikk ne lu xaw a jege 1000 salaatu ala nabi daanaka def na ko ci benn jotaay. Te la ci topp mooy li ma ko waxee léegi, Jaalibatul Maraaxib di xasida koo xam Sëñ Tuubaa ko wax. Xam ngeen ne wax yi day wuute, salaatu ala nabi yi dañoo ëppante barke.
Salaatu ala nabi gi siiw nii ñu xam ko, muy gi ñu tudde salaatul faatixi, di salaatu gu rëy, ku ñuy wax Cheikhul Bakri moo ko def. Waaye Cheikh Ahmad Tidiane bi mu ñëwee ginnaawam da koo jël def ko moom daanaka mu tarixam. Cheikh Ahmad Tidiane bokk ci góor Yàlla yi. Sëriñ Tuubaa nee na masaayixi sayyiduna al Jeylaani wa Saadaliyu maahu Tidiane. Cheikh Ahmad Tidiane fi ne xas salaatu ala nabi googu wax na ca ne 100 nit wala boog 100,000 nit yu nekk ci 100,000 dëkk yu bokkut, kenn ku ne ci ñoom di wax salaatu ala nabi goo xam ne bokkut ak salaatul faatihi bi, yow boo ko defee benn yoon di nga am tuyaabay 100,000 salaatu ala nabi, yéen da nga leen ko ëppale ñoom yañ doon def yépp. Te loolu it lu wér la ci salaatu ala nabi googu barkeel la. Sëriñ Tuubaa mi ñëwee moom da ko jël boole ko ci mbiram. Waaye loolu lépp ba tey bokkut dara ak salawaat yi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa doon def. Kon Jaalibatul Maraaxib foofu la tàmbalee, mooy xasida ak salaatu la, salaatu ala nabi di lu rëy ba noppi nag Sëriñ Tuubaa wax ko. Moo tax muy xasida ak tërbiya. Xam ngeen salaatu ala nabi Sëriñ Tuubaa ci moom wax na ci Masaalikul Jinaan ne al imaamu as-Sanusi wax na ne bi annaha tughni anil murabbi bi jazbihi al fata li qurbil xibbi, mooy doy na ab sëriñ moom salaatu ala nabi, moom la Sëriñ Tuubaa wax ci Masaalikul Jinaan. Wax na itam ne ginnaaw boo jullee farata yi, fa hiya ajallu ma tamassakta bihi ba'da adaa'il fardi. Boo jullee say farata, julli juróom yi ba noppi, leneen loo mën a def amut lu ci gën nekk di def salaatu ala nabi, mooy julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te bokk na ci lim la jural di Sëriñ Tuubaa wax ci Masaalik mooy fa amma salaatuna ala nabii alayhi azka salawaat alxayyi fa siddatu shawqi lahu maa ittibaa sunnatihi thamratuha wal intifaa. Mooy ki nga xam da ko dëkk, da ko jural ci xolam ak cofeel gu rëy ak ku bëgg gu rëy ci Yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak ci Sëriñ Tuubaa mi def xasida gi. Bu fekkee moom yaa ngi jànge xasida ak Sëriñ Tuubaa mu ne Jaalibatul Maraaxib. Wa tuusilu abda ilal jinaani gadan wa tadfau ani niiraan. Salaatu ala nabi Sëriñ Tuubaa wax na ne bokk na ci li mu lay defal mooy faw nga tabbi aljana boo ko saxoo, faw itam da ngay sori sawara, waxtu wu ne dañ koy gën a sori. Loolu lépp mi ngi ci biir salaatu ala nabi. Bu dee nag Jaalibatul Maraaxib nag mooy xasida gi nga xam ne ku seetlu di nga gis ni ki koy jàng li ko ci sëñ bi dikk fi mu ne ak li ko ci ñaanal amul ci genn xasida gum nekk daanaka. Boo seetloo sëñ bi xasida gu ne dana ci ñaanal ka koy jàng dara, waaye biir Jaalibatu lim ci ñaanal ki koy jàng fi mu ne doo ko seetlu daanaka ci fulul Jaalibatu. Xam nga ne ci njëlbeen dina gis mu ne wahab liman yaqra'uhu saadatan wa barakatan wa aafiyatan fi daarayni amin ya rabbal alamin. Ki koy jàng maa ngi ñaan Yàlla defal ko ak texe. Texe ñaari xeet la, am na lu ñuy tudd liñ ci xam ni muy mucc yowmal xiyaam, waaye mooy xol bu féex bu fees dell ak mbégte, loolu des na ko tudde saada. Bu mu yem ci loolu, Yàlla na ko Yàlla defal barke. Bu mu yem ci loolu, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Ñett yooyu rek doyoon na sëkk ci kenn ku ne góorgóorlu ci fonk xasida Jaalibatul Maraaxib. Mooy Yàlla dina la defal mbégteem adduna ak alaaxira ak barke àdduna. Te xam ngeen ne barke mooy lépp ci àdduna ak jàmmi àdduna ak alaaxira. Boo gisee ñu bari ñuy jàng xasida, Yàlla leen defal tawfeex yi fu ñu toll di bég, ñu nekk lu mbir jafe-jafe nga gis ñu nekk ci mbégte, daanaka dara du leen jaaxal, duñu am ay jafe-jafe. Loolu murid yëpp la woon sax nag ci cosaan, murid ci dëgg-dëgg waxtu ne ci mbégte lay ne. Loolu nag ci jeexiit yi da nga am xasida yi nga xam ne moom la sëriñ bi def, rawatina yu salaatu ala nabi ci lay jóge, muy jàmm jooju nga xam ne ak donte.
Yaa gën a ñàkk ci kaw suuf, du tee da ngay def ci mbégte ak jàmm, doo am benn jafe-jafe, doo ko yëg ci sa xol. Bokk na ci li sëñ bi ñaanal ki koy jàng mooy wanfa biha kulla man ahabbaha wa kulla man i'tana biha aw aana ala tahsiliha amin ya rabbal alamin. Mooy ñaanal na ki koy jàng, waxuma ki koy jàng waaye ki ko sopp, ki bëgg xasida gi, Yàlla defal ko ci njariñ, Yàlla jariñ ko ci njariñu àdduna ak alaaxira. Mooy ki bëgg xasida yi, xasida Jaalibatu, ak ki nga xam ne dafa da cee def yitte ci xasida gi, di ko yittewoo, moo xam da koy fonk, fu mu ko gis wut ko jënd ko, wala mu wecc ko, wala mu fu mu ko gis rek yitteem di fexe ba am ko, denc ko, di ko teral. Kooku Yàlla na ko Yàlla defal njëriñul àdduna ak alaaxira. Ki nga xam ne yitteem mooy amal ko, amal ko mooy moo xam da ngay fexe ba di ko bind, wala ngay fexe ba di ko photocopie, wala ngay fexe ba ñu di ko móol, waaye lu mën a xew mooy yitteem mooy Jaalibatu yu bari. Kooku nee na itam Yàlla na ko Yàlla defal njëriñul àdduna ak alaaxira. Ci biir xasida gi boo duggee dangay gis ne bari na yenn xeeti ñaan, mooy waxfir liman yaqra'u dan nazma fi kulli zaman. Ki koy jàng waxtu wu ne Yàlla na nga koy defal ak njéggal, mooy jéggal ko bàkkaaram yépp. Wahab lahu jumlata ma taxtaaru lahu ladayka, li nga ko bëggalit ci lu baax yow suñu borom tabaraka wa taala, li nga ko tànnal maa ngi ñaan nga di ko jox waxtu wu ne moom kii jàng xasida gi. Wa xutta ma alayhi min dunub, lim am ci bàkkaar lépp it nga sippi ko, mooy nga far ko bam jeex takk, set wecc ci bàkkaar. Wahab liman yaqra'uhu aw yaktubu xayral minan xayral muna xayral muna yaa man atat nii kutubu, mooy ngën ji la muy mébét, lam bëgg ci àdduna lépp Yàlla nga ko defal moom ki jàng xasida Jaalibatu. Wahab liman xafidahu aw xasala bi ay wajhin bin nabiyi amala, ki ko mokkal ak ki nga xam ne fexe na ba mu am moom ab Jaalibatu, fexe na ba ab Jaalibatu am, moo xam da ko bind wala mu bind lu ko, wala mu photocopie ko, wala mu wecc ko, wala mu móol ko, nu mu ko amale rek bi ay wajhin na nga ko may bin nabi amala, li mu bëgg ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam na nga ko ci may. Te xam ngeen ne lépp lu waaye di am ci Yàlla faaw mu jaar ci yonte bi. Yonte bi mooy buntu bi, baabu suur la sëñ bi wax, mooy buntu mbir mi. Li nga bëgg ci yonte bi nag bis boo ko amee xam nga ne sa aajo faju na ci àdduna ak alaxira ak ci sunu borom tabaraka wa taala. Te sëñ bi ñaanal na ki koy jàngal yi, ki ko mokkal ak ki fexe ba ab Jaalibatu am, moo xam anam gu ko amee. Foofu nag dana am benn mbir mu fi xam ne daa am ñoo xam ni dañuy fekk Jaalibatu jàmbur ñu jël ko, boo xee mu ne sëñ bi ne aw xasarahu bi ay wajhin, fekk loolu man jëpp ma ne dugg na ci, loolu bokku ci, mooy amulagoo ko yow fi ne amul jàmbur moom nga yor di wéy, waaye amulagoo ak Jaalibatu. Amal gi mooy yow nga bind ko mbaa nga bindulu ko, wala nga moom ko ci anam goo ko mën a moomee rek, moo xam da nga ko photocopie wala nga mool ko wala noo ko amee. Waaye Jaalibatu jàmbur bu keneen moom nga ñëw jàpp ne yaa ko am, xam nga amagoo ko. Loolu it lu rëy la. Am na feneen ca mujj gis nga wax ne waxfir yaa gafuuru li qaari'ihi wa alin bihi nafuur warfa bihi qabla tawajjuhi lain ila siwa qaari'ihi. Mooy Yàlla na ko dàqal seytaane, ki koy jàng na ko seytaane sori, bu ko seytaane jege ci genn anam. Wajlub liman yaqra'uhu xayra muraad waslukhu yaa rabbal wara xayra maraad. Wax léegi noonu mooy waxtu wu ne ki koy jàng na nga ko may ngën ji la mu bëgg. Bul yem mooy na nga ko suub itam mu nekk xayra maraad, mooy ab sëriñ daanaka rek. Xayra maraad ak muraad ñaar yi bokkuñ. Muraad mooy li ñu bëgg, waaye maraad mooy ki nga xam ne su ko wut si di sàkkoo ci moom barke akub taalibe. Wahab liman yaqra'uhu maa yaxbitu bihi siwaahu yaa jamilan yunshitu. Mooy ki koy jàng waxtu ne maa ngi ñaan nga may ko lu ko ku may moom di ñeexe, na ko ñëpp ñeexe, ku ko jëmul ne moom Yàlla na koy ñeexe.
Na nga koy may loo xam ne dañ ko ñee. Kon ñaan yi boo seetloo dangay gis ne amul xasida daanaka bëriwul bokk boo xam ne sëñ bi taxaw na bu wér ci ñaanal ki koy jàng comme ni mu ko taxawee ci Jaalibatu. Loolu kon tax na te Sëñ Tuubaa lépp lu ñaan wax na ne ci wa kaana xaqan a'taytani al-jamia duna salabi wali taqudu su'la waqta talabi, mooy waxtu ma ne may ma rek nga ne ma am. Am na feneen fu mu ko xam ne madda li al xusna wa madda li zayat man li yaqulu haaka qabla madiyat, mooy fu mu ñaane rek fasaase suñu borom da koy wax ne ko li nga ñaan jël ko. Kon lii mu ñaan lépp Yàlla def na ko nam ko ñaane. Kon xasida gi xasida salaatu ala nabi la, di waxi Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa ñaanal ci ki koy jàng lu bare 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 bari. Yëmu ci loolu muy xasida tarbiya, ndax ni ma ko waxee léegi salaatu ala nabi ci moom moo di moom dafa doy sëkk sëriñu tarbiya. Foofu nag dinaa fi jaare wax ne ki nga xam ne da koy jàng am ci pas-pasu ak tarbiya na bàyyi xel ne Sëriñ Tuubaa ñëpp doon tarbiya. Sëñ Basiiru net ne ci Minanul Baaqil Xadiim ne dañoo amoon fu leen sëñ bi lu leen sëñ bi daa fu leen sëñ bi jaarale ak lu mu leen daa dénk ak lu mu leen daa digal. Sëñ Basiiru nee na lim jëkk ku masaa ñëw ci moom mu dina tarbiya, la muy njëkk jëflante yow mooy day fexe ba nga xam say farata. Awalu ma yaxuduhum bihi faraidul ayni, mooy li ngay njëkk def boo ñëwee ci daaraam daal di tarbiyam mooy faw say farata moom ngay njëkk xam njëkk ko jàng. Fi mu ne maam Cheikh Ibrahima Fall mi sëñ Muntaxa mii day wax ni mi ngi ci téere sëñ Cheikh doom ji mu bind sëñ Tuubaa, wax ne sëñ Muntaxa nee na ko maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu ñëwee ci sëñ bi Risaalatu Ibnu Abi Zayd la ko sëñ bi njëkk a jox ne ko nga jàng ko. Loolu da nga ci dégg lu bare bare. Ginnaaw maam Cheikh Fall mi nga xam ne moom la gaañ yi gën a yeb, maanaam te maam Cheikh ci borom xam-xam yi gën a mag ci la bokk, ak bëggam Sëñ Tuubaa daa not xam-xam ba, waaye ak jeexam ci Sëñ Tuubaa moo not xam-xam, waaye ci borom xam-xam yi gën a mag Risaalatu Ibnu Zayd kuy tàmbali du ko jàng, kuy tàmbali leneen ngay tàmbalee, waaye Risaalatu Ibnu Abi Zayd kenn du ko tàmbalee am njàng. Kon ñëpp it ku mas a ñëw ci moom noonu la, faw la ngay njëkk xam mooy say farata ci wàllu tawxiid ak fiq ak ci tasawuf. Sëñ Basiru wax na itam liñ daa jàng lépp it moo ko daa taarif. Boo gisee loolu sëñ bi wax na ko itam ci bërëb yu bari, wax na ne alayka yaa muriidu bit taallumi fa innahu mutahhirun min dulami. Loolu kon képp koo xam ne da nga fekkewul jamono sëñ ba ba nga dégg ne xasida ak Jaalibatul Maraaxib ba xasida ak tarbiya la, nga am yéene tarbiyawu ci sëriñ bi, la nga war a jëkk a def te boole kook njàng mi mooy xam lu say farata. Boo ko xam la ba noppit nga boole ca nag di jëfee la nga xam. Sëñ Tuubaa daa ne xam balaa am njariñ jëf da caa topp. Qaliluhu bil ilmi, qaliluhu nu ko suñ ba wax, fa qillatul ilmi fa qillatul amali bil ilmi tafuuq kasirahu bil jahl. Am na feneen fu wax ne id kullu aamilin bila ilmin yura fa saayuhu mithlu habain nusira. Jëf moom balaa am solo da ak xam da ko lal, waaye xam kese te jëfoo itam moom mbaa mu seen kenn sëñ bi nee na ñooyam. Kon ñaar yëpp mën ci ñàkk. Kon ki nga xam ne day jëfandikoo Jaalibatul Maraaxib na ko booleeg fexe ba xam ay farataam ni ñuy jullee mu xam ko, bu ñu àggee ci koor mu xam ne ñuy war a rek, ba pare itam di julli farata yëpp boole ko itam ginnaaw ba itam mu seet la muy jàng ci Maraaxib mu di ko jàng. Sëñ Basiru wax na ne itam am na loo xam ne xëy na moom yombatut. Mooy sëñ Basiru daa wax ne ku ma saa ñëw ci moom boo xam la say farata boobu lam ci boo xam la say farata lam la cee tegal mooy yóbbu la ci tool yi nag ngay liggéey, mooy nga di ko liggéeyal. Ndax boobu daa wax ne daa seet na nit ñi dañoo bari ñu tàyyal, moo tax mu leen daal liggéeyloo nga xam ne dawul nangu kenn toog ak loxoy kese. Loolu ba tey mënees na caa jàngee ni kon kii jëfandikoo Jaalibatu na fexe ba Ci dara rek, bu nekkul di jàng, na nekk ci liggéey lu ko indil njariñu àdduna, wala liggéey boo xam ni da ci sàkku tuyaaba, muy xidma. Bu loolu weesoo, sëñ Basiru daa wax ne bokk na ci lim leen daa tënk mooy ñi daa tërbiyoo ci moom, mooy fexe ba génne ci seen xol bëgg àdduna. Loolu sax képp koo xam ne yàgg ngaa jàng moom lu mel ne xasida yi, bu yàggee da nga yëg ci sa bopp bañ lépp lu bon. Àdduna daanaka dana génn ci yow ci anam goo xam doo ko yëg. Waaye itam dangay fexe ba bàyyi xel ne li sëñ boo xam ne fanfud yadal qalbi li zuhdin fiha minha li tazkuwa alladi tubdiha, mooy faw àdduna moom nga seppi sa loxo. Sëñ Basiru nee na lim ci daa teg mooy fexe ba qarrabahum li fahmil musaawaati bayna annaas, mooy fexe ba nga yëg ne gënoo kenn, yëg ne ñëpp ñoo yem di ay doomu aadama. Leen rek moo tax nit ki gën moroom ja, muy ragal Yàlla. Id akramu al ibaadi inda Allahi aktharuhum taqwan bila ishtibaahi la Sëñ Tuubaa daa wax. Dana wax sax ne waalam bi anna al fatxa wal anwaara wal zuhda wal irfaana wal asraara tunaalu bi taqwa wa ikthaari al wara laa bi tasawufin wa ikthaari tamaa. Mooy xeeti leer yi ak fatxu ci boppam, ak xeeti leer yi, xeeti sekkar yi nga xam ne mooy dox diggante suñu borom ak gaañam yi, loolu ak ragal Yàlla moo koy maye. Moo tax sëñ Basiru nee na ku masaa nekk fi moom di tërbiyewu, faw lam lay jëmale mooy nga xam ne nit ñi ñëpp ñoo yem fa suñu borom, la leen di wutale mi ngi ci gën a ragal Yàlla rek, ak gën a baax, ak gën a xam diine. Waalam bi annama tafawutal wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira. Moo tax nga dégg Sëñ Tuubaa daa wax ju am solo, mooy daa wax ne ñaari xeeti dooma am: al waladu waladaani, waladul qalbi wa waladu sulbi. Mooy sa doomi xol ak doomi ndigg. Doomi ndigg mooy ki nga xam ne nga ko jur rek, nga xam ne jaarul ci yoon wi nga jaar. Doomi xol mooy ki nga xam ne ab taalibe la bu jébbalu ci yow te topp say ndigal, bàyyi say tere. Danaa wax ne nag waladul qalbi yarisul xaala wa waladu sulbi yarisul maala. Sa doomi xol ji nga xam ne mooy sa taalibe bi topp say ndigal, bàyyi say tere, kooku nee na mooy doonu sa baatin, mooy doonu sa baatin. Waaye doomi ndigg jee nga xam ne nag moom danga ko jur rek waaye topp jaarul fi nga jaar, kooku alali àdduna ji rek lay doon, mooy photo yeeg basan yeeg dàll yeeg yooyu. Lu am solo la. Bokk na ci lim leen daal digal mooy waxtu bu ne itam bu seen làmmiñ dog ci tudd Yàlla. Da wax ne xayru taami lil muridi saliki dawaamu dikri dil jalaalil maliki. Murid dëgg-dëgg bu sóobu dafa war a fexe ba waxtu ne ñamam wi gën a neex mooy sax ci tudd Yàlla subhanahu wa taala. Mooy waxtu ne daal boo nekkul ci ab liggéey, nekkal di jàng xasida wala ngay jàng alquran wala nga nekk ci dara. Kon bu ma doon gàttal lool rek, yaakaar naa laa ci mën a dégge mooy xasida Jaalibatul Maraaxib xasida ak salaatu ala nabi la, te salaatu ala nabi bari na ay mbir yu ci ne yu ma waxan, wax naa yenn yi. Xasida Jaalibatul Maraaxib ba tey Sëñ Tuubaa moo ko wax, te Sëñ Tuubaa yi waxam wuute na waxi ña ca des, ndax ay waxam xaal ba mu ko fekkee la xasida googee di amee leer yooyu moo ci ne itam. Moo tax lu mujj génn ci moom rek day wuuteeg la jëkk génn. Ba tey xasida Jaalibatul Maraaxib wuute bokk na ci li ci ne mooy sëñ bi lim ci ñaanal ki koy jàng boo doo ko fekk daanaka ci geneen xasida. Ak it ne xasida ak tërbiya la, te tërbiya du lu mënta ñàkk ci ab murit. Loolu mooy li ma ci jàpp. Xëy na boo ko joxoon ku mel ne sëñ Babacar wala keneen dana ci indi lu bare bare leneen loo xam ne xëy na moom ñoom ñi koy jàng ñoo ko ci mën a xam. Maa ngi jégalu baax a baax a baax mbooloo mi, dugguma itam ci xise yu bari yu ñu nettali, ndax ne xëy na maanaam li sëñ bi bind nii rek may gàtte doy na sëkk, te moo gën a matal sax yu bare bari yu ñuy wax. Yal Yàlla defal tawfiq. Mu dem ba ci kanam, xanaa ko da ngay jox keneen wala ko am luñ ci leer. Waaye daal maa ngi man daal li maa ngi leen di sant bu baax a baax rek, di ñaan.
Jotaay yi gën a bari, jotaay bi wax dëgg Yàlla man bëgg naa ci lool, ndax dama xam ne gone yu toll nii ñu dajale leen ci bërëb bi ñuy jàng xasida ba waxtu wii nii, loolu xam naa ne moom lu am solo la, lu rëy la itam fa suñu borom tabaaraka wa taala. Moo tax ñi ko taxawal maa ngi leen ci yaakaaral tuyaaba ju rëy, maa ngi ñaan Yàlla nag bëri na ko moom ñoom. Bërëb bi ñu koy def itam gën a ci rawati, ndax ci xadra borom Daaru Muxti, Cheikh Sëñ Mat Jaw Paxa, maa gis xasida yi mu def ci borom Daaru Muxti, wax na ci këram gi ne daarun ida nazalat ahlul ilahi biha naalu munaahum wa naalu baadu minnaati. Mu ne kër la goo xam ne nit Yàlla yi fu ñu fi duggee rek lañ doon mébét lépp dañ ko dal di am, te itam ay xéewal rek moom la ñaan, moom la ñuy gis ginnaaw ba. Kon bërëb bu sell la. Borom daal moo daana wax ne fii ñu tuddee Baytul Maamur dafa am, yaakaar naa lenn ci àjjana yi lu loo xam ne moom la dëppoo ci kaw asamaan si. Loolu borom daal daana ko wax ci këram gi. Bërëb bu sell la boo xam ni bari na ay xew-xew ak i mbir yu ci xew. Yal Yàlla defal tawfeex. Kon ginnaaw noo ngi fi daal te nekk ci loo xam ne am nañ yaakaar ci ne gërëm na ko, ñoo ngi ñaan Yàlla mu nangu ñu def ko ak jàmm, te defal nu tawfeex itam mu gën a mën a jëriñ ci ñun. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sang bi jërëjëf, bokki taalibe yëpp kontaan nañ. Xam naa bëgg gi moo la ci bàyyi rek, waaye yow ku la xam ne amoo jot, waaye li nga doon sa jëmm doo ko wane, sëñ bi rek ngay dund yow. Kon mbokki taalibe yëpp bëgg nañ ci yow,